Nag heure bii gain ba allemand mooy loolu quoi, mais ñaangul bàyyi ma kóol ko rek moo am jël.
Yii, jëkkër man woote na. Lan laa na moom? Allo.
Allo honey, waaye naka mu nag? Nice, tey surprise laa defal. Maa ngi nii si buntu gaale taxaw, bul sax xalaat, maa ngi nii di la xaar, génn de.
Yii bébé, surprise lan? Yii xaw ma, maa ngi ñëw, bul wax dara yow.
Waaw, méttiwul, maa ngi nii di la góolu. Ok, ñaangul. À chaque fois may bett quoi, mais lépp cool. Keroog maa ngi nii di la woo boobu ba léegi ngeen mooy loolu.
Xam nga rek sama papa.
Fii dama fi bëgg a ñëw, mais xam nga li may dégg rek doy na.
Fii koñ bi de moom mooy loolu, mais dafa wér.
Mais wér wér bi sax baax na si, xam nga koñ bi comme fële ne daanaka all time, chaque jour da ngay dégg bruit bi quoi, te loolu mooy li ay moto tête quoi.
Fii de su ma mënoon am loolu, mais fii.
Waaye man c'est imam bi daal ku ko gën a teel a julli amul. Imam bi man sama xam nga suñu imam bi jaaxal na, dañ koy war a wàccee fal imam Moodu, imam Moodu wala Pa Sarr, Papa Yu Sarr, ku ko gën a waay ni nga war a fal. Xaaral ma jàpp julli ndax moom fut fut lay def waxtu Yàlla yi. Xaaral la jàpp benn benn moom, jàpp benn, jàpp benn benn moom ma xool. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wallaay waaye yow man xoolal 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 waa Sénégal lii wóor sama kibéer gii day ibbeeku nu ko neexee, waaye ñoom bu ñëwee nañ ko def. Xaaral sama bunt ci Yàlla. Waaye yéen man lii la la ni yow jaar yow lu ma la waxoon yow damay moom laa ma papa ma waxoon si biir si biir eh dugal waa yow bëgg góor ba bëgg a dee ma xale la ma doon bëgg góor. Ah yow booy yow naka jekk yow ba fi sa papa rombee déglu ma, ba fi sa papa rombee nit ñi tuddee la mu ngóone turu jigéen yu ne ay Amet, ay Amet, ay Assane, ay Demba, tuddee la ay yow booy yaa bëgg jigéen yow booy ni nga lewetee nii leer na ma ne booy daan da ngay sibiré yow tam raxu booy bëgg nga jigéen booy lan la booy xoolaata sa boobu booy nga jàpp booy bi di ko versé nii rek mel ni oto, mel ni moteur pompe booy lan la booy.
Dañ may déglu ma wax la père.
Yow lan la léegi? Lan la?
Sa doom dama ko bëgg.
Yow booy ngay lawbe, yow booy ngay lawbe booy.
Père moo maa dégloo xel.
Booy ni nga def booy bi versé ko mel ni moteur pompe booy bi nangu xam nga laa lay yëgal ngay lem lemal ne ku la gis xam na caga nga yow, caga nga booy seen jong yi wéragul, xool daal leen seen bopp booy sa jong wéragul. Xam la laa lay bëggal man du ma xale du ma toog fuut la kan laa la wax dépassé aca ngay kuucaru di muulu di suuñ bu ma dafa fekkatee def lu bon su ma jullitee ba ñëw fekk ci fa benn booy muy naat moo xaaj doomaram